Ñëpp xam nañu coow bu war mooy élection bi, mooy defar sama gox, mooy élection locale yi. Coow bi bëri na, ñëpp di gën a wax ana Habib Niang fu mu nekk, fan la réer. Dégg ngeen façon wax bu nekk. Habib Niang day créer liste parallèle, Habib Niang di ànd na ma Samba, ànd na ma Demba. Bi ma demee ba xoolaat sama bopp, wax naa ko ñu ma wër sama entourage, ma ne leen man bu ma waxee benn mbir, je assume mes responsabilités. Man ku ma xam du ma daw jamais, je ne recule jamais devant l'ennemi. Même bu nekkee da may tiim paaka wala pistolet, du ma dellu ginnaaw. Man ku ma xam ak fi ma juddu, xam sama famille, nga xam ne ñun xamuñu wor de, xamuñu wor. Ay gor yu sell penn nañu juddoo, Yàlla suturu ñu fekk suñu bàyyi yore macha Allah, suñu maam yi yore macha Allah. Sama maam yaakaar naa bu muy jël kénkéri baal di ko dugg bitim réew, kenn xalaatu ko woon. Ay bateau la doon jël ba ay nasaraan tubaab bi di ko yàqal ko. Moom nga dégg moom moo jël sama ay nijaay, ñoom professeur agrégé en mathématiques Souleymane Niang, dugal leen jàng. Temps yooyu da ngay jàng, boo amee BFEM rek, boo amee entrée en sixième rek. Temps yooyu boo jàngee, boo amee entrée en sixième rek, tubaab bi ñoo leen ko fi yóbbu la. Moo tax sant Yàlla bu baax bi ma toogee ak yéen. Mënoon nañu woote stade de, yaakaar naa ne Habib Niang fu mu woote ñëpp wuyu si ko. Jox ma fi kenn dërëm, mais li ma wax mooy je convoque les présidentes de groupement, convoque les responsables des cellules. Yaakaar naa ñoom ñoo fi nekk pour bañ a sonnal militants yi. Tey boo wootee stade bi, ah xoolal day chantage. Mbokk yi, xam nañu Thiès mu mel. Si loolu dégg ngeen lu nekk. Tey nag lu waral daje bi mooy Habib Niang joxe sa position si par rapport aux élections locales. Ku nekk wax na. Xam nga dafa am ñenn ñu xam ne dañu xaar ba élection des 2 weer, 3 weer ñu jóg. Habib Niang kañ la commencé jóg? 6 at maa ngi liggéey ci askan bi. Man fal ngeen ma maire, nekkuma maire. Mais mbokk yi, nit aussi day xam ne maire rek taxul nga liggéey sa gox. Mun nga liggéey feneen fu dul maire, mun nga jëriñ sa gox feneen fu dul maire. En tout cas man à mon niveau je continuerai. Li ma doon def tey benn, li ma doon def ñaar, naa ko def 10 léegi. Dégg naa lu nekk, militants yi affaire bi métti na leen lool lool. Mais nag li may wax, nit pexeem Yàlla ak dogalam. Ku nekk mu ngi wax, ku nekk mu ngi coow. Gis naa militants yi, gis naa ñëpp ci réseaux sociaux yi, jeunesse bi, femmes yi. Wax nañ ma sax am na ñenn ñoo xam ne dañuy xëyee ba ñu dañuy xëm yóbbu leen hôpital bu ñu déggee ak bu ñu déggee xabaar bi. Man loolu moom metti, man mettiwu ma de. Gis nga man nekk maire bañ a nekk maire wàññilu ma dara. Xam lu tax li may def si deret bii la, dama ko nàmp, dama ko judduwaale. Man politique gu ma pour lan? Pour di jëfandikoo ci ko askan bi. Damay politique pour lan? Pour jàppale sama gox, sama askan. Li ma yoree séddoo ko ak ñit, yaakaar naa xam nañ ko de. Dem nañ ba ñu ne Habib Niang moom ba ko am fit la, bu yore dara si poste boo ñëw mu jox la rek toog. Yàlla na ko jaral. Gis naa nag seen mettul yëpp, jot naa seen message. Ñëpp di ngi mett lii nga xam ne maanaam moo am. Jeunesse bi, maa leen di gërëm, di leen sant bu baax. Avant ma leen di gërëm sax, damay gërëm seen yaay yi toog fii, jigéen ñoo xam ne tey bu Habib Niang wootee fu ñu munti nekk dañu bàyyi, te ñëpp xam nañu weekend. Maay fexe exprès de, maay fexe exprès di woote weekend, parce que weekend Thiès ñëpp xam nañu Thiès dëkk programme la.
Tey programme yi bëri na de, ñëpp am nañ tey ay mariage, ay xew, mais ñëpp bàyyi seen soxla ngir lan? Ngir ko jaral mooy borom bés Habib Niang. Mbokk yi, jërëjëf. Xam nga dafa am leen lu am, ñëpp bëri xalaat nañu woon Habib Niang day claquer la porte. Wallahi azim, damay war ci Yàlla, bu ñu defoon suñu liste parallèle, dañu jël mairie bi. Ça, je vous le dis. Xam nga moo kii dafa am ay calcul yu am. Dama def benn sondage boo xam ne mosuma ko wax kenn. Dama jël benn ONG américain ñoo xam ne ñoo jàngandoo, ñi ngi États-Unis, ñi Canada. Ma ne leen def leen benn sondage bu ndaw au niveau de la zone nord. Waxuma la ngeen seet sa militant, du ma leen fal la, dama ñëw rek ma ne leen fii la zone nord commencé, fii la yem. Dama leen ngeen laajte, def leen seen recherche, est-ce que xam nañu kuy Habib Niang, kan mooy Habib Niang, lan la fi def. Di def ci sondage, dem nañu même dans les universités, yëguma ko. Bi ñuy paree ñu ne ma: président, boo bëggee dégg dëgg dëgg, ñun nous sommes des démocrates, dama leen sa bopp ñu jàppale di nga jël affaire bi. Mais ma ne leen mbokk, ñëpp xam nañu Habib Niang dafa loyal, dafa discipliné. Bu ma jëlee sama mouvement ba dugal ko biir APR, président de la République toog heure bu ko neex woo ma, ma naan moom ni wéetoo, mu ne ma: gis naa liggéey bu doon sama sago nga fekk si ma. Fekk si naa ko sans condition, sans engagement, sans condition. Parce que lu waral mooy kii toog ak man tey, sëñ Boubacar Ndiéguène, bu mu ànd ak moom, mu ne ma: Habib sama xarit xakkan la. Tey bu ma amoon jafe sama kër ak sama soxna, mu ne ma bàyyi, bu nekkee sama xarit xakkan la, damay bàyyi. Mbokk yi, kër boo gis benn buntu kër sa dina am buntu principal. Buntu principal bi mooy kan? Mooy le président Macky Sall. Bu président Macky Sall demee ba toog waxtaan ak Idriss Seck, jafe-jafe am, bu wax mun ah man de am naa problème Thiès. Gis nga Thiès, li may wax rek, ñëpp xamante nañu. Coow bi rek moo fi nekk, mais ñëpp xam nañu. Yéen ñii la presse xam ngeen Thiès. Bu ñu demee ba xool ñu ne ah jàmm problème am na. Habib Niang nag, li may wax toujours mooy man ma am problème bañ a yurus wala keneen am problème, man damay sot, damay xeex, mais man du ma def, du ma créer fitna, du ma créer problème. Yéen te ñu bëri man maa leen dugal ci politique Thiès, da ngeen découragé woon. Ñu bëri musuñu politique. Ñii c'est des anciens hommes de loi, ñii c'est des militaires, ñii ay xalifa lañu, sëriñ lañu, yore daara, ñii ay cheikh lañu, ñii ay imam lañu, ñii ay jeunes yu xam ne gëmuñu leen mooy lan jàng rek, xamuñu luy politique, ni ñuy voté. Ñoom ñëpp tey ñu décidé yore ay milliers. Dama fàtte sax tey, sinon dama naan wax sama assistante bi aussi, maa ngi koy gërëm baax, aji ak ñi mu nekkal ñëpp, ñoom ci ma ñoom maam jaar guddi bëccëg ñi ngi nekk siège ak kii président des jeunes ak le secrétaire général di liggéey si base de données bi. Tey dama fàtte rek, mais bu dul loolu damay teg nii suñu base de données. Yéen ñii les journalistes ngeen tekkoon te ngeen xool. Yaakaar naa ne de koñ bu si nekk lu mu dee dee, bu ñu demoon dee dinañu am ndam bi par force. Et puis aussi lu ma gën a metti mooy ñii nga xam ne tey ay doomu Thiès la ñu. Tukki naa fii, dem naa fi Côte d'Ivoire. Lan moo ma yóbbuwoon? Ay doomu Thiès waa ñoom, ay doomu Thiès ñoo ma invité woon. Ma nekk quartier bu ñëw Rivera, nga xam ne ay Thiès waa yu Yàlla may tekki ñoo fa nekk di liggéey foofu, nekk ay directeur de société. Liz Price bi ngeen dégg au niveau de Côte d'Ivoire, ki ko géré doomu Thiès la, ak ñeneen ñeneen. Ñii ay moodu moodu nañu, ñii ay cordonnier nañu, ñii lu nekk dañuy def. Ma de waxtaan ak ñoom, ma ne leen nag ah doo leen toog na ngeen bàyyi seen dëkk. Thiès dafa war a évoluer, dafa war a changer. Thiès manqué na lu bëri sur le plan des infrastructures, sur le plan du travail, surtout pour la jeunesse. Amul dara. Ma ne la bëgg ngeen dellu si waat. Ni ah président, ma ne mun naa leen garantie élection yi dinañ ko jël, Ngeen dellu si di liggéey Thiès. Ñu ne ma yow de comme loolu ni ñuy def, ma ne leen dellu leen Thiès, ñu ñëw Thiès. Lu ma gën a metti mooy ñu dagg seen billet avion ñëw inscrire dans la zone nord. Pour lan? Ngir Habib Niang moo tax. Am na ñenn ñu xam ne sax maa ngi yore lu moon 3000 récépissé boo xam ne sama bureau ay doomu Thiès lañu. Ñoom ñoo mën a président teel ñu ko. Jour vote fii la ñuy jëlee départ dem vote ñoo toog fii fekk victoire bi. Loolu rek moo ma metti. Nit bu amee si yow yaakaar dem ba après nga ne ah ngay di beneen position. Mais damay wax damay sant Yàlla parce que ñi ma nekkal déggal nañ ma. Ñu ne ma président foo joxul sa loxo foofu la. Mais nag mbokk yi, xam nga dafa am lu ñuy wax discipline de parti. Comme ñun dañu dugg dans un parti qui est APR di accompagner le président de la République. Président dem ba xool, réfléchir, xoolaat xoolaat, ne la dugg ne tuba jóg ndeysaan. Mu ne ah bu doon sama sagal tey ngeen ñëw ànd ngeen def coalition Benno Bokk Yaakaar jiitale réew mi. Bi mu waxee ah man de xam na tël sama tumbit mu ne tël daw, ma ne man de nan laa def ak sama gars yi. Ma waxtaan ni blanche naa une semaine ak sama gars yi. Ni ne président ah nañ demal suñu bopp, man leen déedéet. Man ne leen dafa am lu ma waxoon, bëgguma wax waxet. Gis nga nit da ngay am njëriñ. Man je vous dis que tey Idriss Seck bu mu amaloon njëriñ, amal njëriñ askan bi moom lay àndal. Mais amul ma njëriñ, dañu wax ne dëgg, amulu ma njëriñ. Kan moo ma amal njëriñ mooy le président Macky Sall. Defalu ma dara nag, dama koy wax dëgg Yàlla tax. Gisu ko mu taxaw, moom laa gis mu taxaw, am dal, am teey. Moo tax mu wax ma ko, mu ne ma bàyyi, ma ne ko comme wax ko loolu bàyyi naa.
Jeex na.
Mbokk yi, leen rek laa di ñaan, metti na si xol. Ni liggéey 6 at nekk si goxaat goxaat yi yëpp, xam ngeen musuma tëbal benn àjjuma. Fu ma dal ma daw ñëw Thiès. Mais nag naa ko gën a yokkaat. Gis nga politique booy gën a avancé nga gën a expérience. Mais dinañ ñëw beneen force boo xam ne kenn du ko xalaat bi Thiès incha allah. Fi may daanelee mooy lenn rek laa leen ñaan. Gis naa ñu bëri opposition bi seetsi nañ ma tey, bu doon bu ma goree am na ñu ma seet si, am na ñu def liste parallèle seet si ma. Lan laa lay wax? Ma ne leen doo leen dem. Ma gor la, deretu gor mooy daw sama yaram. Du ma jël jamais engagement boo xam ne respecté wu ma ko. Loolu moo tax ma décidé rangé wu si ginnaaw la liste Benno Bokk Yaakaar. Mbokk yi, metti na ñu bëri nag, ñu bëri, mais am ngeen li politique. Gis nga politique gox du foofu la nga mun defaree sa gox. Am na certains postes de responsabilité ne boo ko jotee di nga mën a liggéey sa gox. Un directeur général d'une grande entreprise privée publique mun na créer emploi. Un ministre d'État yore portefeuille mun na créer emploi. Am na yeneen yeneen yoo war a ñëw. Donc fi may wax mooy suñu bés dafa jotagul, mais léegi mu jot. Dal leen, dama leen di ñaan ak li ma seex ak yéen. Gor mooy wax ak yéen. Kenn joxuma dërëm, kenn joxuma 15, kenn joxuma million. Gis nga li may dej pour yéen. Bu leen kenn yóbbaale. Ñu leen wax voté leen ma, boo leen ma voté lii, boo leen voté rek, ni boo leen voté rek ngeen am ngeen ñàkk. Lenn laa leen di wax, Habib Niang du leen dugal si ay tooxi doona, du leen dugal si ay pax. Metti na nga liggéey ba fii war a dem guerre, ñu ne non non léegi yow bon da ngay nekk, da ngay delluwaat nekk soldat. Bu nekkee général wax na la nga nekk soldat, da ngay delluwaat soldat. Par cause quoi? Par loyauté à discipline. Donc man à mon niveau li ngeen doon dégg coow yëpp, Habib Niang ngi créé liste parallèle am, Habib Niang amit la. Certes opposition bu nekk seet si na ma sama kër, ku nekk woo na ma téléphone, mais lan laa leen tontu mooy man gor laa. Bi ma toxee ak président, man ko yow laay jàppale.
Donc li may wax mooy góor bi nekk si man na desaat si yéen.
Jeex na tàkk.
Bu leen kenn yóbbaale. Am nañu nag suñ ay astuces dañ ko wax la presse. Je remercie beaucoup notre jeune génie ingénieur. Dinañu def ay SMS yoo xam ne yu kéemaane. Dama leen di ñaan nañu fexe la liste de Benno Bokk Yaakaar gagné élection yi, incha Allah, dans la zone nord. Si fi may daanelee, metti na si xol li defante mbokk yi, du ragal de. Xam nga lan la? Mooy lan rek? Mooy respect discipline du parti ak respecté jox cër son excellence le président Macky Sall. Loolu rek la, du leneen. Ku fi nekk nii amul kenn koo xam ne jox nañ la benn weccit nga ñëw. Habib Niang nga bëgg sa xol. Dama leen di ñaan, yéen ñiy teew fi, jottali leen sama message ñu ñëwul. Nee leen président Habib Niang nee na la liste de Benno Bokk Yaakaar, damay bëgg le 23 janvier yéen ñëpp ngeen gunge ma ni feetandoo victoire bi. Di sant bu baax, di gërëm ñëpp, di remercier la jeunesse, surtout aussi les femmes handicapées. Mais taxaw nañu Habib Niang, jigéen ñi ñëpp macha Allah, jigéen ñoo xam ne ñoo mun góor. Di leen wax ni que moo doon boobu laa joxe. Bu leen dégg kenn ku leen wax président wax ne li wala wax na laa. Ku leen président wax ne woote na rek, ut leen information au niveau du siège. Jërë ngeen jëf.